Asalaamaaleykum mbokku taalibe yi, sëriñ bi mi ngi leen di nuyu. Ñu fas yéene jotal jataay bi di wax ne ànd na ak mbokk yoo xam ne yu ko fonk la, mu fonk leen lool, di waa kër Serigne Touba, Serigne Xaasim Mbacke, Serigne Mamoun Mbacke ak Serigne Abdou Latif Mbacke. Ñooñu ñëpp di waa kër Serigne Touba yoo xam ne ay wëllëreem lañ, di ay xaritam, waaye itam di ñoo xam ne lu baax rek lañ bëgg, lu baax rek moo leen di tax a jóg ci lu jege ak ci lu sori. Ànd na itam ak wëllëreem Serigne Pape Niang ak mbokki taalibe yi. Ñu ngi fii ci Ndofane nag ak Serigne Robert Sarr Maawul Hayaat, moom moo nar a yëkkati kàddu ak sunu mbokk chrétien yi, jox sëriñ bi mu mottali jotaay bi. Sëriñ Robert Maawul Hayaat, bisimilah. Waaw, kon xam naa sëñ Eugène Ndiaye la ñuy njëkk a jox kàddu, buñ noppee sëñ Robert toftal ci.
Ngeen baal ma nag, dama mokkalul olof quoi.
Loo wax baax na, waxal séeréer.
Kon nu mbaasanaam o fog o tedu le, nuun fop maxey simna nuun o kiin o kiin no gonum fo simangolum. So xeɗa koy yala bar nu ñak o pañ, ndaa yaasam ba pañ a waag na nuun tig. Leya nuun ee mbadiid yo fa jam, moƴo leyan sax weeke andoona yee ten ref o sirñ oxe fo we ta yoonitna fop, nuun fop soyez les bienvenus. Nges ne bug'aamo rek xeɗ ka roog no sens fa lakas, ndaa ye ta layna o sirñ oxe ka gara meen, um lay ee roog ɗik jegee fa leŋ kuto, ten taxu um moof meen bo o sirñ oxe fadtiid paames. I njega content koy, njeg o ɗaay, yaam ne ta layna o sirñ oxe gara Ndofane. Sirñ oxe gara Ndofane soom o ndamo pour in, honneur o pour in. Serigne oxe, i ngidmang fo a ɗatof fop fo we mbogna na nuun fop fo we na ngooywa murid fop, i njegee ndabid nuun. I mbaag'angaan o xiid o xiid a refa trois fois yo o garin meeke Ndofane, yaam andaam ee range yokkute, jegee dara ka andoona yee a wañwa teen. A jega saax a mayu ka andoona yee kan njooniida den ndeefiid meen, a mbuga sirñ oxe ke dak maaga a cafum, ndaa koy refee chance den. Donc roog a fi'anga bo i njeg chance o sirñ oxe gara mene, o ga' a ɗat alene fop fo ne da mbodna, wax deg i njegee ndabid nuun. Roog fe andoona yee ten jegu ndabid, ten i nqaƴtun, yaasam a rabda nuun. Mene koy wax deg um lañanga ɓakan a seekes kan layka yee kaam lañ, ndaa nu nga'a rew wene fop fo weeke saqna tige fop ngesna bo ndiik depuis 7 heures owey meeke. Oxu refna xaƴ coxla um a gar meeke yaam o sirñ oxe fe ta yoonitna rek. Sirñ oxe, jerejef, yaasam o yaal oxe miñnong meen. In de i njegee ndabdof, i ngidma nuun nuun fop. A kene rek koy waagmo lay teen, ke yoqna um xaƴ we andoona yee den mbi'u tiye da motata in. Mujatiim o laya olof sax. Jërë ngeen jëf, merci.
Parce que moom nee na dafa fas yoon, dafa waroon a xëy tey dem église, mais ba mu déggee ne ku baax ki mu ngi fiy ñëw, dafa dagg loolu toog, mu jaral ko mu bañ a dem église, jàpp ne Yàlla bi benn Yàlla kese la. Ginnaaw Yàlla bi mu doon uti foofu, jàpp na ne moom fekk si na ko kat. Loolu daal dafa mut a leeral ba nit ci dégg ko tamit. Waaw, loolu daal moom wax na ko. Nee na njaboot yi fi nekk tamit depuis 7 heures ñoom ñu ngi toogoon di xaar. Bu ñu leen waxee ne ku baax ki daf fiy ñëw, képp ku amoon yitte tamit toog nga bàyyi sa yitte googu toog di xaar loolu. Loolu nag moom Mbàkke nag cant rek, cant rek la rek, sant rek.
Macha Allah, jërëjëf.
Bismillah. Sëñ Tuuba ngi taxaw, ku xam Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba ngi taxaw, ku ko xamul Sëñ Tuuba ngi taxaw. Billahi wallahi taalaahi, ni ma ko gisee woon ci guddi gi bi mu ñëwee ci man, noonu laa ko gisee, noonu la ñëwee ci man, noonu la ñëwee ci dëkk bi. Yàlla xam na ko. Yàlla xam na li may wax de, te xam nga ko. Tànk bi nga dox teyuloo ko, dañ la ko yónni. Man catholique laa woon, man képp ak sama doom, benn doom mooy julli ci kër gi. Kooku ma woon wax ko ne dama gént de may julli, ndax Sëñ Tuuba dafa ñëw fii wax ne man maay Sëñ Bamba, ci arjana lay jóge. Ma gestu wax ko ne kii Sëñ Bamba la, ki ma toogal mu ne ma du Sëñ Bamba, ma ne Sëñ Bamba la, ma song ko, mu téye ma ci loxo, sul ma mbubb bu weex pour te jàpp sama loxo.
May yeew ñaari mbaamam ko ci ginnaaw ni sama nekk. Mu ñëw ba ci bunt bi, mu ne ma: "Yaa moom mbaam yi?" Ma ne: "Waaw." Mu ne: "Yaa moom mbaam yi?" Ma ne: "Waaw." Te bul amati mbaam, day suul li nga am ci war a am ci àdduna ak àllaaxira, bul amati mbaam. Mu génn ak man wax ak loolu, bëgguma ko wax fii. Li mu wax ak man foofu, ma teg ko ci sama bot. Li ma woon ma gis ko, waaye maa ngi ci te dinaa ci dee. Ma bëgg, ndax am naa njaboot yoo xam ne bokkuñu. Ma bëgg ba ma dee ñu suul ma fii. Sa doom yi boo ko fekkewul, sa doom yi fekk ko, ñu di ma defal fii sama kii, ñu suul ma fii, ñi sama doom yi di ma siyaare. Bëgg naa dem Touba de, waaye bëgg naa sama doom yi di ma gis. Waaye du deñ li may wax, du deñ. Ci tànk bi itam dégul de. Yaa wone li ma gis. Waa dëkk bi gimu noonu, gimuñu woon li may def, waaye defe naa jeex na de, kenn dootu ko wax. Jàkka bi, bi mu ñëwee ci sama loxo la tegu, ci sama tool la nekk, maa maye, maa ko maye ci sama tool. Ñu ne ci sama tool, ñu yëkkati caabi jox ma ci sama loxo. Lu ci dox maa koy doxal. Bi nga ñëwee fii, ma wax la ne sëñ bi, dama bëgg nga may ma ustaas mu jàngale fii, di jiite fii, ndax ku jàng nekkul fii. Waxuloo ma dara, dama toog ba gis. Man itam ci sama ngor ma may ko kër, nanga ko tabaxal. Mu ngi nii ci ginnaaw jàkka bi fii. Sëñ bi, kenn mënu la wax nu mu demee. Yàlla mi muy xam teg la fii, won lu ñu moo xam. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Mu ngi ñëw te jeexagul. Billaay, yoon bi dogagul. Yal na nga dund, yal na nga nekk xalifa. Sëñ Tuubaa ngi nii. Billaahi, li ma leen wax ne Sëñ Tuubaa ngi nii, ni ma kii, waxuma caaxaan de. Dama leen wax ne Sëñ Mbay Saar mi sama maam, ba mu jaaxle, dafa bind Yàlla leetar ne sama jaaxle mi nag Yàlla rek moo ko mën a faj. Mu gas leetar bi suul ko. Sëñ Tuubaa moo ko feeñal, mooy sama maam. Bon nag am nañ cër ci Sëñ Tuubaa. Bon nag bu ñëwee wax ma, ma topp li mu wax te dootuma ko bàyyi ba keroog may sangu suuf. Billaahi, ndax daf catholique laa woon, dama sëy ci jàngu. Labbe bi jaaru la ma jox, jox ko sama jabar, ñu sëy ci jàngu bi ci fii ci ginnaaw ci mango bi. Waaye bu ma waxee ne Yàlla dem a xam ne Sëñ Tuubaa saytaane du sol mbubbam, loolu moo tax ma nangu. Loolu moo tax ma nangu, ma xam ne lii du caaxaan. Mooy wax ak man, man maay Sëñ Tuubaa, man maay Sëñ Bamba, ci arjana laa jëm. Wax ko ba ñetti yoon. Alhamdulilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi.
Moom day li ñuy def te duñ dem denc di ko def mooy ak cant. Cant nag cant rek la. Cant gi nag Yàlla mi waral lépp, nga xam ne ci nekkam ak amam ci la lépp nekke, ci la lépp amee, moom lañ ciy jiital. Di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Serigne Touba Xadimal Moustapha mi ñuy liggéeyal ci toolu lislaam bi. Sëñ Robert Maoul Hayaat Sarr, noo ngi lay nuyu. Sëñ Etienne Ndiaye, macha Allah, am nga dégg bu baax. Yàlla xaqiiqatan am na foofu boo fa tollee, loo gis danga ko ca gis, loo dégg danga ko ca dégg, loo làmb it danga ko ca daj. Loolu nag dafa xaw xóot. Noo ngi lay sant ci kàddu yi bu baax, di ko rafetlu bu baax, ndax feenu jëm Ay say mbokk bari nañu fa, te am na ci ñoom cofeel gin ëmb ci jëmm ji, am nañu doon ay jullit te àgguñu foofa. Loolu nag Yàlla moo koy def, yëg-yëg la. Ndax loolu xëy na dinañ ci dikk ci waxtaan wi buñ ca àggee fële. Waaye noo ngi sant waa Ndofane gi yëpp, di leen gërëm ci sa njiit sëñ Maoul Hayaat Sarr, nga xam ne yaa fiy njaboot ak xale yi ak góor ñi ak jigéen ñi ak mag ñi ak ndaw ñi. Di ñaan suñu borom bi nga xamante ni dara tëwu ko, mu yokk fi jàmm, yokk fi sutura, yokk fi kaaraange, gën a ubbi xol yi, def ci leeram, muy leeru jublu ko ak topp ko ak yaakaar ko ak ne ci ndigalam, teet ay tereem, tam nangul na ko te fulal nu ko te làqal na ko it fu yàq yeggut. Kon noo ngi sant bu baax a baax. Man nag ab dongo rek laa. Saa bokki séeréer yi fu ñu waxee rek léegi seenu ñaan dañ ñaan sëñ bi Yàlla nekk xalifa. Man nag bëgguma doon dara lu may dongob sëñ Tuubaa rek. Waaw, loolu la ma Yàlla def, moom laa nangu. Ñi war a moom Tuubaa ngi nii toog. Waaye man as ndongo rek laa su doyee di te xeebu. Man maay boo doon wax ci dongo yi maa ci gën a tuuti. Ndongo yëpp maay seen dongo, gaa yi yëpp sax maay seen dongo. Kon noo ngi leen di sant, di leen gërëm, góor, jigéen, mag ak ndaw, ñëpp sunu xol sedd na guy. Di leen dénk te Yàlla rek tax, góorgóorlu ci xam sunu diine. Loolu dafa am solo, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Daara ji nañ ko fonk bu baax, muy góor, muy jigéen, muy mag, muy ndaw. Loolu mooy njariñ tey, mooy njariñ ëllëg. Diine jàmm la, jàmm, jàmm la. Diine jàmm la. Nit su xamee diineem, lim bëggal boppam dana ko bëggal ñëpp. Te doo setti kenn, doo xejji kenn. Ñun ñëpp dañoo war a bëggante. Koo gis rek mën nga caa gis sa bopp ci biir gi nga koy gis yow. Te loolu mooy li nga xamante ni mooy yokku diine, mooy jikko ju rafet. Diine, julli geeg koor geeg yépp, jikko ju rafet moom lañ soxla ci nit, mu fexe jikkoom rafet. Bi nga amee ngëm ci Yàlla, ngëm gu dëgër, am tawxiid la ca gën. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni ki ko gën a rafetle moo gën, te moom mooy dëkk ak man ëllëg. Sallallahu alayhi wa sallam, mooy jikko ju rafet. Jikko ju rafet daf caa bokk nag nga mën a tolérer nit. Tolérer dafa am solo. Nit ki donte bokku leen pas-pas, na ngeen di tolérante. Ci biir gi ngay sàmm sa pas-pas yow, bëgg ko, jàpp ko, na nga sàmmaale keneen, xam lam jàpp, xam lam bëgg. Bul gaañ nit ci sa wax, bul gaañ nit ci sa melo, bul gaañ nit ci sa jëf. Loolu maa ngi leen koy dénk. Fépp fu ngeen nekk rek, li ngeen bëggal seen bopp, kem ni ngeen ko bëggale seen bopp, bëggal leen ko bépp mbindeefu Yàlla. Ku Yàlla bind rek bëgg leen ko noona, te Yàlla rek a tax. Waaye ngeen xam lu seen diine, njaboot gi ñu xamal leen seen diine, ñu di ko dund, di ko jàpp, boole seen bopp nekk benn, di dogalante ngànt te Yàlla tax, di jéggalante ak a jéllalante. Adduna kenn matut, kenn rek matu ci, Yàlla rek mooy aji mat. Su ko defee nag, sa moroomum jaam bu juumee ci waxam, wala mu juum ci jëfam, wala mu juum ci meloom, da ngay jéggale, da ngay jéllale. Ndax boo sukkandikoo ci sa njuumte yow, dana tax nga mën a jéggale, dana tax nga mën a jéllale. Ndax nit dana juum mooy Yàlla, dana juum wax nit lu dul noona. Kon bu ko nit defee it, da nga ko war a mën a jéggal, sukkandiku ci ne ah, li ma gaar a ko gaar rek. Su ko defee ñuy jéggalante te jéllalante te jëmmi suñu borom rek tax. Noo ngi leen di sant bu baax ci teeru gi ak teral gi ak tatagal gi ak yaatal gi ak dënn yu yaatu yi, macha Allah, tabarakallah. Noo ngi sant ñëpp, góor, jigéen, mag ak ndaw. Kilifa yi ma àndal it damay wax ci seen tur rek, waaye ñoom laay waxal ndax ñoom ñoo moom jataay bi. Waaw, loolu la suñu borom dogal. Noo ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dolli jàmm te dolli tawfiix ak sutura. Sëñ bi kon bisimilah, def leen ñaan.
Amiin. Amiin. Ñu dekk ñaan. Bismillah. Amiin Mbàkke.